Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ban sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci azziwaaj. Azziwaaj mooy dencante, góor gu denc jabar wala jigéen guñ denc, loolu mooy azziwaaj. Wolof di ko wax dencante, arab di ko wax azziwaaju. Baat bi nag zawj mooy ku wéet wut ku ko wettili, wala ku tóol wut ku ko tóllanti. Waaw, ku tóol wut ku ko tóllanti wala ñu ko tóllanti bu fekkee am na lu ëpp benn. Tabaarakallaahu, ñu tolloon ci bunt bu am solo, muy buntu xemmem loo gi Alxuraan di xemmem loo góor ñi pour ñu denc, xemmem loo gi lislaam di xemmem loo góor ñi pour ñu denc. Li tax mu beral ko góor ñi nag, jigéen dañ koy denc. Ginnaaw dañ koy denc nag, te ku góor ki mooy wuti kum denc, wut lum ca def, ànd koo ki bokkam, moom la yëf yi di joxoñ, moom la kiy xemmem loo di joxoñ. Buntu baa ngi tudd at-targhib. Xemmem loola encouragé la ci, encouragé la ci, wan la li ci nekk lépp ci ay njëriñ. Waaw, li ci nekk lépp ci ay njëriñ ci ku denc. Loolu moo tudd xemmem loo. Nu gisoon ci bind bii nu weesu, xemmem loo googu léeg-léeg dañ lay wax ne ki denc soxna dog na yoonu yonent ya, ki denc soxna dog na yoonu yonent ya. Bu dee ci train lañ nekk, yéeg na ca train ba. Bu dee ci bus lañu nekk, yéeg na ca bus ba. Bu dee ci avion la nekk, yéeg na ci avion ba. Bu ñu dee dox ak tànk, dog na seenu yoon. Waaw, maanaam kon ku denc soxna rek dog nga yoon woowu. Te yoon woowu, bu nuy julli fajar, danoon dégg imaam di ñaan tege ca yoon wa: ihdina siraat al mustaqim, siraat allazina an'amta alayhim. Moo tax bu ñaan gi jeexee, waa jàkk ji ñépp ne ko amiin. Nu ndey buñ sañoon tege ci yoon woowu ngay ñaan yow ilimaan. Kon ki denc soxna rek na yëg ne yoon woowu mu doon ñaan, ñaan nga nangu na. Waaw, yoon woowu mu doon ñaan, as-siraat al mustaqim, siraat allazina an'amta alayhim, ku denc soxna rek yëgal ne dog nga yoon woowee, maanaam bi lislaam di xemmem loo, loolu daf koo joxoñ. Jàngoon nañ laaye ja, jàngoon nañ hadis ba. Léeg-léeg lislaam mi nga xam ne mooy xemmem loo denc, day tudde denc soxna xéewal. Xéewal, waaw, ak ya aju ci xéewal yépp. Sunu Boroom a nga wax ci Alquran tabaaraka wa taala, ci wenn saar wu tudd Naxl.
Naxl mooy yemb. Saar wu noonu la tudd, saar wi ñu tuddee yemb. Xam ngeen yemb ak la ci aju woo lépp, tabarkalla. Mu ne Allahu jaala lakum min anfusikum azwaaja wa jaala lakum min azwaajikum baniina wa xafada wa razaqakum min at-tayyibaat. Tabarakallahu, Oustaz Aboubacar Traoré léeg-léeg mu ñëw fii du ñu limal laa yu mel noonu ak njàngat yu am solo yim ciy def. Léeg-léeg mu ànd koog Mouhamadul Amin Darame ak sunu mbokk mi jóge ci jataay bi léegi taxaw ne ñu koy wax sëñ Mbàkke Sylla. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Yàlla daa wax ne moom mooy ki nga xam ne moo sàkkal góor ñi ay jabar yu jóge ci ñoom. Waaw, mu ne moo sàkkal góor jabar ju jóge ci moom. Luy jabar ju jóge ci moom mooy jabar joo xam ne nit la ni yow. Waaw, nit la ni yow, ngeen bokk menn maam. Ku ko tagg yow la tagg, ku la tagg moom la tagg, ndax yéen a bokk menn maam. Annaasu min jihatil ansaabi akfaa'u, abuhumu aadamu wal ummu xawaa'u. Waaw, tey sooy tagg soxna Njinde, yaa ngi tagg Sëriñ Géy. Booy tagg Sëriñ Géy, yaa ngi tagg soxna Njinde. Waaw, waaw, tabarkalla. Sëñ Jóob di ma madame, monsieur Bentali. Waaw, sëñ Jóob. Yàlla nee na kon moo sàkkal góor ñi ay soxna yu tukkee ci ñoom, maanaam ngeen bokk menn maam, Xawa ak Aadama. Nee na moo ko sàkkal góor ñi. Ñu ne waaw. Mu ne mu sàkkal leen ca jabar yooyu ay doom. Waaw waaw, jabar yooyu ngeen am ca ay doom. Ñu ne waaw. Mu ne doom ya ami doom, tudd ay sët, tudd ay sët. Lu am solo la Yàlla wax fii, ndax doomu aadama ji fi ñëw àdduna, denc fi soxna, am ca soxna sa ay doom, doom yooya ami doom, kooku bu turam dee fayit dana fi yàgg lool. Kooku bu turam dee fayit, turam dana fi yàgg lool. Allahu akbar. Waaw, danay dégg bu Birahim Njaay di def wax sa xalaat wala Oustaz Njoon, Adama Njoon, nga dégg benn woykat bu ñuy teg ci suuf muy wax loo xam ne day wax ne ku la jox nga lekk bëggul nga dee. Waaw, ku la jox nga lekk bu sañoon doo dee, parce que ñàkk a lekk mooy rey nit, waaye feebar du rey nit. Feebar du rey nit, waaye ñàkk a lekk mooy rey nit. Feebar nag day tëral ba nit ki sonn, mu ne ñàkk a lekk kaay jekkali ko, ma dem, ma dem ci keneen. Waaw, moo tax ñàkk a lekk wóorut. Waaw, lekk rek tabarkalla. Ala kulli xaal, mu ne ki la jox nga lekk bëggul nga dee. Ñu ne waaw. Mu ne ku la tudde doom bëggul sa tur fay. Ki la tudde doom bëggul sa tur fay, ndax buñ la tuddee doom, kooka day tudde, dañ ay bokkam dañ ko tudde doom, kooka ay bokkam tudde ko doom. Waaw rek tabarkalla. Loolu nag ku ci nekk ña nga lay ñaanal, ña nga lay defal lu baax. Boo fi jógee ëllëg, Yàlla na yéex, fa nga tëdd lu baax la di la fa fekk ba ilaa yawmi yub'asuun. Kon lii Alquran wax fii, nan taxaw seetlu ko bu baax, étudier ko, diraase ko. Dafa wax ne moo leen sàkkal ay jabar min anfusikum. Ñu ne ko waaw, lu dem na solo. Mu ne yëmu ca, mu sàkkal leen ca jabar yooyu ay doom. Ñu ne waaw. Mu ne yëmu ca de, ma sàkkal leen ca doom yooya yeneen doom yu tudd sët, xafada ci. Waaw, nga am soxna, soxna sa am doom, doom joojee am doom tuddub sët.
Wa razaqakum min at-tayyibaati, ma jox leen lu ngeen leen yore. Ndeysaan. Professeur, déggal li sunu Boroom wax. Xoolal ni mu tëje laay ji, wa razaqakum min at-tayyibaat, ndax li ëpp ci pénc mi, wàllu économie mooy yàq seen sampu kër. Calcul yi ñuy def ci wàllu économie mooy li yàq seen sampum kër. Yàlla garanti fii ne wa razaqakum, mu wërsëgal leen sët yaak doom yaak jabar ya, mina tayyibaati, ci yu lew yi, ci yu lew yi, wërsëg wu lew. Te itam gis nga ki nga xam ne daa ami sët, ami doom, ami jabar, la ma góor ga waxoon, Aliou Sall, ma ne ko labbayka, mu ne ma xam nga ñaata doom laa am? Ma ne ko déedéet, déedéet. Mu ne ma am naa 72 doom ak ñaari doom. Mu ne ma loolu laa am, 72 gosses. Ma ne ko waaw. Mu ne ma am na 20 yu baaxut. Mu ne 20 ñoo ci baaxut. Def leen calcul bi. Mu ne ma 20 yooyu baaxut, weer wu jot ku ci nekk jox ma 25 000, ndax ñoom baaxuñu. Looloo ngi dëggal wa razaqakum mina tayyibaati. Yàllaa ngi garanti lal nit ne ko samp kër taxut a ñàkk. Déedéet, samp kër taxut a ñàkk mukk. Moo tax calcul boobu boo ko defee doo dem. Waaw, waaw. Léeg-léeg nga dem ci kër, la ñuy sóor par jour, bu ñu la ko waxee nga ne fu ñu koy jëlee. Wa razaqakum mina tayyibaati, foofu lañ koy jëlee. Waaw, waaw. Tabarakalla, am na ñoo xam ne fukk weer la ñu am saako ceeb bi door a wàcc. Am ñoo xam ne 20 fan, am ñoo xam ne 15 fan, waaye am na ñoo xam ne saako ceeb bi la ñuy yëlëb par jour. Te toujours magasin baa ngay am ceeb. Kon yëf yi du foofu. Yàlla nee na takk leen. Waaw, takk leen, ma yorle leen. Takk leen, ma yorle leen. Cey sama Borom. Te nag ma ngi ko saar wu ñu tuddee yemb. Ab joxoñ la nag, saar wi tudd yemb. Ca la wax lii. Kon ab joxoñ la. Ndax ba ma ñëwee Dakar ak léegi, musuma dem ci banque fekk fa yemb, ubbi fa compte, di jël ca compte ga pour defar lem. Déedéet. Musuma fekk ci benn banque it yemb di leb mbaa muy déposé. Lan dafa am projet boo xam ne bii ci la bëgg a defare lem. Musuma koo gis. Xaw ma nag yéen gis ngeen comme déet, waaye man musuma koo gis. Waaye teewul yemb a ngi def loo xam ne boo ko woon ne boo ko jaay sax am xaalis, te moom toppatul xaalis bi, soxlawu ko, ma ngay lem di dem rek. Bunt la bu am solo bu nu ci duggee, tabarkalla. Ala kulli xaal, maa ngi ci azziwaaj, niñ koy defee samedi bu jot ci waxtu wi. Maa ngi toll ci at-targhib. Alxuraan mi ngi wax nit ñi, góor ñi, di leen encourager pour ñu takk, ndax sunu Borom nee na xéewal gu rëy rëy la nga am jabar, jabar ja am doom, doom ja am doom, muy seeni sët, sët yooyu ami sët, seen tur di fi des ba yamal xiyaam. Lu ñu def ci lu baax mu fekk leen fa ngeen tëdd. Waaw, waaw. Ndeysaan, ngeen baal ma, kere bi Baay Mbay génnee àdduna, waaw, kere Baay Mbay génnee àdduna, sët yi ne dañ koy wàcceel kaamil. Sëti Baay Mbay yu jigéen yi wàcc seen kaamil. Sëti Baay Mbay yu góor yi wàcc seen kaamil. Kero ba Ali Guèye jàngee xatmu baak léegi, waaw, ku faatu ca dëkk ba moo la xatmul. Dégg naa sax ñoo ngi koy woo fële ca dëkk sàngam, naan ko kaay jàngal sa maam xatmu bi, na nga ko jàngale woon sa maam. Yàlla nañ ko am, ngeen am ko. Waaw, sët. Soxna sa daa ñëw jëppal ne ma, man dey am naay doom, am nay sët. Mu ne waaw, mu ne ma doom yépp bu ñu ak sët yi, Amuñ ci ku ñuy séddale kaamil mu yor jukki. Ma ne ko nga ne? Mu ne maa la ko wax. Mu ne ma kii nag laa dese, ku góor kii, koo xam ne su ma sañoon bu ma fi jógee, bu ñu séddalee kaamil mu jël jukki. Loolu dong laa ci bëgg. Wax ma condition yi daara ji, ma wax ko yépp. Mu ne ma duma waxaale, duma wàññilu. Ceet rekk ma xëm. Waaw, ma xëm ndeysaan. Mu defal ma ba ma delsi. Soxna sa ndeysaan daal di ñuy jox gone ga. Waaw. 7 at après, soxna sa wàcc bi liggéey. Man xawma lu ko wax gone gi. Ñu dem di ko denc, bi ñuy lëtt ñëw, fekk nañ gone gi jeexal na xaajub kaw bi ba dugg xaajub suuf bi. Gaa yi ñëw jàppale ko ci mu jëkk. C'est keroog ba njëkkatee kàddu ba wax loolu waa kër ga, kenn mësu koo gis. Waaw, yéene ji ci àdduna de àgg na. Te sunu borom du wor. Sunu borom du wor. Kuy sérieux ku ne moo la gën a sérieux. Waaw, lépp ci lu sérieux la koy doxal. Moo tax àdduna it war nañoo góorgóorlu fexe ba lépp sérieux. Penc mi sérieux, sunu kër yi sérieux, lu ñu doxal ñu doxal ko ci loolu. Transparence ak déontologie lépp dox. Waaw. Ndeysaan. Lépp foofu lay mujj nag. Ana diw, rob nañ ko démb. Nga ne rekk. Ana diw, rob nañ ko démb. Ñépp ci la ñuy jaari. Ngeen bal ma. Mbokk yi, ñaara ngoog. Ñetteel ba, léeg-léeg sunu borom buy wax ci wàllu denc, day wane ne ki bëgg xam maay kan. Waaw, ki bëgg xam maay kan, na xool mbirum denc jabar ak ñu denc nit. Ñu ne waaw, mu ne waaw waaw. Ma ngi ko wax ci suuratu Ruum, aaya 31. Waaw, suuratu Ruum, aaya 31. Waaw, Rome, boo ne Italie wala Milano, penc mi nit ñi jàpp nañ ne ku fa demut doo am. Kay, nit mën naa dem fa am, dëgg la, waaye nit mën naa dem fa doo am, nit mën naa toog fii am, nit mën naa toog fii ñàkk am, ndax léppañ ci loxol Yàlla. Déglu ko. Wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja. Waaw, min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Laay ji de mënoon nañ cee yendu, mënoon nañ cee yendu, tabarkalla, te du jeex, ñu yenduwaat ci. Ndax borom bi daa wax ne wa min ayaatihi, bokk na ci liy wane ne moom mooy Yàlla. Lii muy bëgg a def te moom dong nga ko man. Bokk na ci liy wane ne moom dong ngay Yàlla. Te lii muy def moom dong nga ko man. Kenn mënalunu ko ku dul moom. Kenn mënalunu ko ku dul moom. Lu mu def? An xalaqa lakum min anfusikum azwaja. Waaw, mu bindal la soxna soo xam ne, wala jabar joo xam ne yéen a bokk menn maam, muy Aadama, muy Xawa. Mu waaw, lu tax rek min anfusikum, min anfusikum? Mooy bu fekkoon tey Mor Xuja daa am jabaru bëy, jabaru bëy bu ñëwee du ko mën a wax nijaay wàcc nga am. Bu amoon jabari xar noonu, jabari giléem noonu. Kon min anfusikum ji moonu jig, min anfusikum ji moonu jig. Boo ko laajee banu Israël ba mool ya ne dañuy dem géej, neex naqari, bu leen rëbb samedi, ñu ne rëbb dëgg. Ah waaw, rëbb dëgg. Waaw, mool ya daal di dem rëbbi, Yàlla soppi leen ay golo.
Mool yépp Yàlla soppi leen ay golo. Ñoom xam nañ ku ci ne, xam nga sa kër, ñoom golo yooyu, xam nga sa adresse, xam nga sa jabar. Waaye ana jan jabar moo ci xàmmee jëkkëram ci golo yi ak ni golo yi niroo? Koonu xiradatan la leen Yàlla wax, koonu nekk leen xiradatan ay golo. Ñoom ñëpp ñu nekk ay golo. Ku ñëw ba sa buntu kër rek, ndeysaan, taxaw, sa jabar gàddu bale. Waaw, dàq la nga delsi. Dëkk bi yëpp ku nekk, kër gu ne am golo ci buntu kër gi. Léeg-léeg bu fekkee kër gi ñaari mool ñoo fi jóge, ñu am ñaari golo. Xaw ma nag nu ñu waxee golo ci tubaab, waaw. Wala xam naa ko, mais ni ñu koy prononcé noonu laa ko xamewut, waaw. Naa ko bàyyi noonu rek, ngeen jubbanti ko nu ñu waxee golo ci tubaab. Waaye Yàlla rek ay Yàlla, ñépp soppali koy golo. Ay waay, bu nu ko Yàlla defoon Dakar gi, Yàlla tere. Waaw, tooñ baaxul de, tooñ sa borom baaxul de. Ñépp nekki golo. Léeg-léeg gis ko ñëw ci buntu këram, xam ne buntu kër gii fii la dëkk. Waaw, 24 13 12, waaw, quartier sàngam, mu ñëw taxaw ci buntu kër ga. Jabar ji gàddu bale te xamul ne jëkkëram lay dàq. Waaw, kon bu nu ko Yàlla ne min anfusikum, nu war ko sant ñun ñëpp te denc soxna. Nee na li taskunu ilayha, li taskunu ilayha. Waaw, baat boobu fu ko Malick Ndiaye bu Sud FM déggee rek fi doone recette, ndax nee na moom sakina daa bokk ci li mu bëgg. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér te may ko sakina moom it te may nu ko. Li taskunu ilayha moo tax góor ñi bu ñu tollee ci 25 at, denc jox na, jot na. Ndax baj-baj ji nekk ci gone bu tollee ci 25 ans, baj-baj jooju sunu borom nee na jabar rekk ci man dara. Ah bon? Waaw, waaw. Baj-baj jooju gone di def bu nekk ci 25 ans, waaw, jabar rekk ci man dara. Li taskunu ilayha mooy jabar joo xam ne dañ ko daf am na tarbiya, maanaam yar nañ ko, nite na, poñ-poñooru àddina yi tax koo jóg, defar jëkkëram, mottali ko, mu mottali ko, ñu am ay doomi ki sët, looloo ko tax a jóg. Jabar jooju moo man li taskunu ilayha, sakina kooku koy indi ci kër. Waaye jabar ji mel ni nogay, nga xam ne saa bu xëyee solo dal mutilum am mooy yitteem. Waaw, yitilum am mooy yitteem. Loo ko sant nangam nangam, booy santaan sax doo ko fa gis. Tabarkalla, li taskunu ilayha, li taskunu ilayha. Waaw, sakina gi daal di ñëw. Waaw, waaw. Moo tax baj-baj ji nekk ci gone. Muus, muus. Xam nga muus mu ndaw dafa bëri, day kallaw kallawi ci kër. Muus mi naan cadd cadd, kallaw kallaw, cadd cadd ba mu yàgg. Paa bi daal di gis muus mi ne: "Waaw, waay, muus mi moo bëri jal-jalt, waay, muus mi moo bëri yëngatu." Xale bu góor gi ne ko: "Papa, takkal ko jabar." Fekk na jamono yi lañ koy tolloo takkal jabar. Mu gis ne moom bu ñu ko takkalee jabar ba mu am sakina, bu papaam takkaloon muus mi jabar, muus mi dana am sakina. Aw, commentaire yéen ne ko ndeysaan, lay wax na dëgg. Mu ne ko: "Papa, takkal ko jabar." Li taskunu ilayha. Mbokk yi, li taskunu ilayha, ngir ngeen am sakina. Sunu borom nee na takk leen jabar ndax ngeen am sakina. Bu ñëpp takkoon nag, ñëpp am sakina. Bu ñëpp sa am sakina, penc mi dal. Te sunu penc mi soxla nag dal lool. Xam naa bind yaa ngi ci kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ak seen fi rek war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi. Ñu ngi nii tax yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak technicien bii di sànni wax ci jaww ji ba waa Italie mën koo dégg. Waaw. Ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Ki naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.